Di saboter wala nga ni dama gaañu woon. Général Malika avait toutes les informations ci yow. Beneen bi ci des, Général Malika arrêté ko dana jafe. De mën a gis naa supporteru Franc si commentaire, maa ngi leen di seen buur da ngay yabaatee, waroo tudd Général Malika di tudd Franc. Maa tudd Franc, tudd Général Malika pour plusieurs raisons.
Lesquelles?
Tey fi Zé toll bi fi Franc tollee dafa bëre kàpp yi. Dama la wax ni la Forza wa leen boole ñoom ñaar, mu neex ak mu naqari. Franc dafa bëreeg Forza, bëreeg Bombardier. Et pourtant bi mu jógee ci Forza, subitement lañ ko jox Bombardier, parce que moom Franc dafa am benn promoteur bu tudd Mansour Ba, c'est normal. Tey Général Malika a fait le même parcours, ñëw jàpp jamteer yi daan, jàpp Forza mi bëre loon Franc daan ko, mais ñu jox ko Gora Sock. Waa léegi parcelle boo teggee Modou Lo, teggi Franc, ku ba des? Gora.
Waaw, Gora dem moom instant bi, waaw, dëgg Yàlla.
Gora est le deuxième lieutenant de Modou Xarañ Lo. Donc Général Malika bu ko neexee def xelam ci Gora Sock, non ci Franc, jaadu na. Ñaanalu ma kenn. Ah, si Franc perd contre Eumeu Sène, mais di nga dem ak Général Malika war na mën a jaadu. Gis nga daf ci am mbër yoo xam ne nag tey fokk ñu wax ci ñoom. Làmb moo leen bëgg tardé la. Serigne Ndiaye, général bu Malika, Doudou Sané, tey ñoom ñooñu tey dañoo bëre ci seen biir ba fekkante ci làmb ji, mooy Franc, Serigne Ndiaye, Doudou Sané, général bu Malika, Mamadi Ndiaye, ordinateur ak Umar Kane Reug Reug Bodian Mari jaral na ma ko uppaajam. Tey bu ñu demee ci làmb simple ñu ne ay morom lañu, bu ñëwee ci bëri dóor ñu ne di waraw. Comment est-ce que vous me comprenez? Maa ñaata final la booy yi finaloon te ci seen biir la jaraaf de Mbaaw Zambala ci seen biir la bokk. Dama ko wax ay at ci gannaaw. Gis nga les supporters de Modou Lo ñu ngi commencé say les Parcellois. Nañ ma dégloo xel, buñ ma dégloo xol. Calmez-vous, calmez-vous. Nañ ma dégloo ak xol pour ak xel pour ñu xam li may wax. Ma jigéen, 2 ans ci ginnaaw dañ fi plébiscité woon combat Sa Thiès Franc. Ma ne Sa Thiès dagan na de, xamul ndax diggante ak Modou Lo doon gën a yomb. Modou Lo day jàpp ni que su bëreeg Franc, su bëreeg Sa Thiès, mais day coob adversaire Franc, alors que 2 ans ci ginnaaw Sa Thiès pouvait bel et bien battre Franc. Mu ne non, lu ma ko jël, nekkuma fi di may sens. Tey bëgg na bëreeg Franc. Waa léegi pourquoi pas un Francky tàllal loxo un Général Malika? Lu tax? Pourquoi pas? Bu fekkee lépp jaar na yoon, Sa Thiès miñ naan mook Franc, Sa Thiès Modou Lo la war a bëre bu lépp jaar yoon, bu amul moytu, amul teggi, amul dara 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 ci yoon, Modou Lo Sa Thiès la war a bëre. Waaye léegi est-ce que Sa Thiès tamit moom war na mën a kon moom ba Modou Lo bañ ko mu ne Franc kaa ñu bëri? Bu fekkee noonu rek lañ ko bëgg jàppoo laa.
Waaw, exemple.
Donc mu neex mu naqari, Général Malika xaj na ci làng gi, yegsi na ci làng gi.
Mais moom ak Gris 2 combat la buur.
D'accord naa, Gris 2 nee naa benn seul tort la am ci làmb, mooy public. C'est que bëgguma wax parce que su ma duggee ci canal boobu dina am ñu ma vexé. Duudu wala ma bàyyi rek.
Li may bëgg wax su ma waxee du neex.
Kon bàyyil, bul wax.
Waaw, mais moom moo Gris 2 daal combat la.
Bu dee Ah.
Ma jigéen.
Mais combat la daal quoi, combat la.
Doudou.
Oui ou non rek, après nga avancé ci beneen côté.
Fils de Tigre, un mois la fi def.
Yenu coow li.
Fass képp génn jàppale ko. Coono yooyu ñu def ci Fils de Tigre, lu tax mënuñu ko def ci Gris 2?
Te champion la.
Voilà, lu tax waruñu ko mën a def ci ku mel ni Serigne Ndiaye? Waa Fass lu leen lañu daj ci Tigre Chou. Tigre Chou mel ni un roi des arènes, alors que Tigre Chou est un jeune qui vient juste de démarrer sa carrière. Te les promoteurs tëggatuñu en fonction de diw moo mun diw.
Waaw. Palmarès.
Dañuy tëgg en fonction de am xaalis.
Ak lu amateur yi bëgg.
Léegi si toutefois que Tigre Chou devient plus cher que Gris 2 ak Serigne Ndiaye, te attention, benn at ñaar bu ko Tigre Chou defee ci làmb ji, mën naa gën a seer Serigne Ndiaye ak Gris 2. Dafay dugal waa Fass dans un discorde total. Li may wax ñëwagul. Loolu parenthèse la, nañ ko komp teg fële.
Aywa.
Tey Général Malika du taxaw pour jël Gris 2, yaakaaruma ko. Franc bi mu ci tollee jëlul Gris 2. Mooy dafa am porte yoo xam ne su ubbee ko ci làmb, automatiquement da nga koy saisir. Le staff de Général Malika waratuñu nekk ay ngaaka. Zé def na li mu war a def ba yegg si. Buñ ko fi delloowaat, non jëlal kii, jëlal Mon Ndiaye, jëlal Khoudia Fall, déedéet. Na yegg si na sur la cour des VIP. Général Malika, suba Serigne Ndiaye day yegg si, suba Doudou Sane day yegg si. Nañu bàyyi ces jeunes ñu yegg si. On en a marre de cette ñii fi nekk nii, xam nañ leen 15 ans ci bi ci ginnaaw 20 ans. Lamb ji amul ay ténor, nañu bàyyi xale yi ñu dugg si. Général Malika, ñoom ñi ne ci kaw ëpp ñu ko doole, mënuñu ko, dàquñu ko bëre, ëpp ñu ko public. Tey boo nee mook Franc nga ni déedéet, suba nga ni mook Reug Reug ñu ne déedéet, gannaaw suba nga ni mais kon général kañ la yegg si? Donc na saisir opportunité bi, xam fan lay taxaw. Àlla la guerre ñëpp war nañ ko mën a may chance. Ku ko jëlul da nga ko ragal, parce que boobu day daanaate nag.
Am na doole de.
Day daanaate de.
Macha Allah.
Zé day daanaate.
Du noo dundee combat démb bi? Ndax xaaroon nga jël bi ni mel ak aussi victoire bi Zé jël ko?
Non, defe naa ni victoire bi bettul.
Bettu la.
Comme waaw, déedéet, comme mu bett gars yi. Parce que am na loo xamante ne boo xoolee ci ñaari mbër yi danga koy gis. Mooy Zé dox na maayinu Gora Sock ba am ko avant combat yi, si signature yi, si face to face yi. Da ngay xam ni kii am na benn point bu mu jàpp ki nga xamante ni moo di Gora Sock. Te démb nag wane nañ ko ñoom ñaar. Parce que Gora Sock li mu doon bëri yëpp mi ngi jàpp ni li ko général bu Malika di wax, xëy na dina ko jëfee, mooy da koo nax. Général bu Malika mi ngi def si maan bi naan Gora sa tànk baaxul, sa tànk baaxul, sa tànk baaxul. Kon lu si ëpp mi ngi doon xalaat arbitre sifflé, général bu Malika ñëw si kawam baa mu jël tànk yi. Moo waral démb ni mu bëree kenn xamee ko Gora Sock.
Selon yow, nan la waroon bëree? Dudu, xeex lan la waroon def exactement?
Mais Gora Sock dafa waroon xeex ba ñu xam ni xeex na.
Loolu général Malika bi naqari naa duma de.
Waa nekkari naa duma, mais non, même bu nekkaree duma buur.
Ah, mu wër buntu làmb rek.
Déedéet, gis nga làmb di nga bëre ba ñu ne ah, kii de ndeysaan daanu na waaye jàmbaar la.
Jaay jàmbaar la.
Mais Gora Sock démb ni mu daanoo, gars yi xaaruñu ko woon quoi.
Facile. Waaw, prix nga daw yóotu ji.
Ku Franc boot
mel ni ñaa bu ndaw.
Ah waa, impression de déjà.
Modou Lo ñëpp ñëw nga la te communication Modou Lo dinañ ci wax de, sur le dopage la dinañ ci wax. Est-ce que nam waxee noonu la war a waxee, dinañ ci wax.
Ku Franc indi, Modou xarañ loo indi la, waa parcelles yi yëpp boot la indi la. Démb vraiment gars yi am nañ lu leen metti, am nañ lu leen bett. Parce que foogeewu ñu woon ni sax làmb ji dina gaawee noonu. Mais en tout cas fi général Malika jëm, gars yi xam nañ ko. Mas waxtu bi moo ñuy xoj.
Waaw.
Parce que information yi dafa bari.
Waaw.
Te tey bëgg na noo wax ba wax foo xamante ne.
Ah, baax na daal, bu mi
Samsi, maa ngi lay ziar, borom France. Samsi.
Ah, Samsi booy jinne.
Samsi.
Aywa.
Yow dégg nga communication Modou Lo bi sur le dopage, mu ne mbër yi daa waar sax de mbër yi, waaye mu ne yëguma ni bon affaire u coow lii, bon man du ma seetaan télé lu bari. Modou Lo, il est scotché, connecté sur son portable 24 heures sur 24.
Ah, day jàng alxuraan.
Waaw, waaye xam na li xew ci réew mi.
Day jàng
Mu ne maa ngi suivre, mais bon li ma mën a wax mooy mbër yi tamit nañu respecter le règlement, nañu respecter le règlement. Bu ñu leen sante ñu def, bu ñu leen tere ñu bàyyi, nangam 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 nangam. Mais est-ce que tey ci ni ñu relaté mbir mi, est-ce que noonu la demee? Le cas de Siteu désinforme.